Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin wa baad. Mbokk yi ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu ngi continuer ak yéen waxtaan wi ñu dooroon ci xaddis yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nu ngi yemoon ci sunu waxtaan wi ñu romb, tàmbali woon xaddis bu yonent bi def ci santaane woon ne: ubudu rahman wa at'imu taam wa afsu salaam tadxulul jannata bi salaam. Lim ci njëkk digle mooy na ngeen jaamu rahmaan. Waxoon nañ kan mooy rahmaan, mooy Yàlla, mooy ki xéewal ñépp. Mu teg ci ne wa at'imu taam, na ngeen joxe ñam. Ñu waxoon ne joxe ñam xéewal la, yërmande la, yiw la, njekk la, mbaax la, tuyaaba la boo xam ne kenn xamul nu mu toll. Ñu wax ne bala ngay xam importance joxe ñam, da ngay génn ci yeneeni réew wala nga tukki dox ba xam ne ñam ndekete kenn du ko joxe ci gratuit, ci neen, waaye boo génnee lépp lu dem ci sa gémmiñ danga làmb sa poos. Kon ma ne fii ci Sénégal xam nañ ne dëgg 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 yiw a ngi fi, yërmande ngi fi, jàmm a ngi fi, ndax kenn mësagul gis ab Sénégalais bu wax moroom ma joxoñ ko ne démb suñ kër la añee wala suñ kër la lekke te jublu caw xas. Waaye fii koo lekkut ñamam rek mu mere la. Benn jikko gënu ko baax, dara gënu ko yiw, dara gënu ko nekk yërmande. Wante it ñiñ koy defalit war nañu reconnaître, xam ki la yoreel ñam, ki lay dundal, ki lay jox nga lekk. War nga xam fi mu la féete, war nga yëg lim la defal naka la amee solo, ndaxte daanaka lépp li ñuy yëngutu rek pour lu ñu lekk la. Kon nag ki la yoreel lekk, ki la yoreel ñam, féete na la foo xam ne fu am solo la. Moo tax yonent bi ne wa at'imu taam, na ngeen joxe ñam. Waaye bu ñu la joxe ñam wala boo lekkee ci kër doo sant ki la ko defal, waxuma la sax ñàkk ko sant, waaye ngay xeeb lim la defal, naan ñam wu dee la. Loolu it ñàkk a reconnaître njëkk rek la, suul jëf rek la. Waaye mel na mbir ëpput solo koo xam ne kii moo la yoral sa dund, moo lay jox ñam. Mu teg ci xadis bi ne wafsu salaam, na ngeen siiwal nuyoo, maanaam na ngeen nuyu képp ku ngeen romb, te nuyoo du dara lu dul assalaamu aleykum, mooy ñaanal kooku wala ñooñu jàmm, te jàmm itam moom la ñépp war di wut. Nuyoo itam ci lislaam du firi lu du ñaanal jullit bi jàmm. Mu ne loolu itam na ngeen koy def waxtu wu nekk, ku ngeen romb, ku ngeen xam ak ku ngeen xamul. Mu ne bu ngeen defee yii day tadxulul janna bi salaamin, da ngeen dugg aljanna ànd ak jàmm. Kon nag yii itam ay ndénkaane la ak yoo xam ne yonent bi daf ko jàngale. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ay atadilu fi sujud wala yabsut ahadukum diraayhi inbisaatal kalb. Ci bii xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi ñuy jàngal ci julli naka lañ war a sujoote. Mu ne i'tadilu, na ngeen yemoo fi sujudi, ci sujoot, maanaam booy sujoot sëpp sa jë ci suuf ak sa bakkan ak say loxo ak say bëti óom, na nga fa yemoo sax fa bañ xam ne yaa ngee sujjóot, bañ xam ne yaa ngee def loo xam ne lu la itteel la. Yonent bi mu ne wala yabsut ahadukum ziraay in bisaatal kalb. Mu ne bu ngeen di sujjóot, jël sa ñaari loxo xasab yi yépp nga tàllal ko ci suuf. Nee na loolu mel na ka ni xaj di def. Nee na loolu bu ko kenn def ci julli ci waxtu muy sujjóot. Sa ñaari tenquy loxo lañ wax nga teg ko ci suuf waxtu wi ngay sujjóot, waaye xasab bi yépp li ko dale foofu ba ci sa conc nga teg ko ci suuf comme ni xaj di def. Yonent bi mu ne loolu bu leen ko def ci waxtu wi ngeen di sujjóot. Lii yépp wax naa la ne léeg-léeg nga gis mu kàllaf muy julli, na muy def dara du ca noona, ndaxte jàngu ko, laaju ko, xamu ko. Moo tax itam lam cay def dara du ca nekk noona. Mën naa am itam.
Coono rek la ci jële wala mu jële ca bakkaar, waaye du ci jële tuyaabo. Kon nag julli itam lu mat a fonk la, te bala nga koo fokk nga xam ko. Boo ko xamee ci nga koy mën a def ni ñu ko santaane. Kon yonent bi bàyyiwul dara itam ci lu aju ci julli, lu dul ne rek jàngal na ko xeetam wi, jàngal na ko jullit yi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: aada aduwik sawjatuka lati tudaajiuka wa ma malakat yaminuka. Ci bi hadis, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi ñuy jàngal, mu ne noon yi nga am, ki ci gën a nekk sa noon, nee na mooy sa jabar ji ngay tëdd ci benn lal, mooy sa soxna si nga nekkal ci benn néeg, mooy sa soxna si nga nekkal ci benn kër. Ak kan? Wa ma malakat yaminuka, ak ñi nga xam ne yaa leen yilif, ñi nga xam ne yaa leen moom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci bii xadis, seetal jëkkër ak jabar ni ñu jege ak li war a dox seen diggante ci cofeel ak mbëggeel ak dimbalante. Bu waxee ne sa jabar moo gën a nekk sa noon ci noon yi nga am, kooku itam dafa am piri. Boroom xam-xam yi firi nañu ko. Li muy tekki moo di kon bu fekkee ne am na jabar joo xam dafay nekk noon, am na ci yeneeni ahadis, ci yeneen yoo xam ne yonent bi def ca firi ne ki nga xam ne kii moo la gën a jege ba moo gën nekk wettal ku mu mën a doon, même say ñaari waajur, sa jabar moo la gën a jege fi ngay li nga séq ak moom itam séqoo ko ak keneen. Kon ndekete bi muy nekk sa noon mooy bu fekkee ne baaxul, bu fekkee ne jubul, bu fekkee ne defut li ñu ko sant ci sëy, bu boobaa lay nekk sa noon. Waaye bu fekkee ne xam na li ko booleeg yow, def li ko Yàlla sant ci jëkkër, ci topp ndigalam ak nekk ci bànneexam, nekk ci njub ak li ko sariya sant, bu boobaa kon du nekk sa noon. Waaye bu fekkee ne defu ko, kon noon la boo xam ne bi li tax mu gën a tarak nooneel mooy daf la jegeel, xamal la lu bari. Kon war na la féete foo xam ne fi day mel naka waajur, wala sax moo gën a jege waajur. Bu ko defee ngeen bokk tabax seen àdduna mu mel naka aljanna. Waaye bu loolu amul, ab noonu lay doon. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: utu ayunakum xaddaha min al ibada, annadara fi l mushaf wa tafakkura fiihi wal ictibaara inda ajaibihi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne seen gët yi, maanaam seen bët yi, na ngeen ko jox wàllam ak àqam ci jaamu Yàlla. Maanaam bët, xéewal googu nga xam ne mooy tax nga mën a gis, mën a dem sa soxla te doo daanu ci yëf yi, xéewalu bët. Mu ne bët itam na ngeen ko jox wàllam, na ngeen ko jox àqam ci jaamu Yàlla. Mel ni dañ ko laaj bët lan mooy wàllam, lan mooy àqam ci jaamu Yàlla. Mu ne anadara fil mushaf, mooy mu ne di xool ci kaamilu alquran. Gis nga, kaamilu alquran mooy li nga xam ne mooy waxu Yàlla, bàyyi ko ci sa boroom, nekk fii ci kaw suuf. Nee na xool gi nga koy xool, yaa ngi jox bët bi wàllam ci jaamu Yàlla, ndax xool gi rek danga ciy am tuyaabu. Alquran mooy téere boo xam ne boo ko jàngee am tuyaabu, boo jàngee xam lu muy firi am tuyaab, boo xamul lu muy firi am tuyaab, boo tiimee mënuloo jàng nga di ko xool xam ne ci sa borom la bàyyi ko am tuyaaba. Loolu moo tax yonent bi ne na ngeen jox bët itam wàllam ci jaamu Yàlla. Mooy lan? Xool ci mushaf, te mooy kaamil. Kon nag jékki ba yàgg nga jàpp wala nga def sa laab ba set, jël kaamil teg ci sa kanam di ko xool, bëtu téere bi ci sama borom la bàyyi ko, di ci xool bët bi di ko gis. Wa tafakkura fii, ak di ci xalaat itam, wal ictibaar inda ajaibi, ak di waaroo ci kéemaan yi nekk ci alquran. Lii yépp kon xeeti yërmande la ak xeeti jaamu Yàlla. Bët itam ndekete am na ci wàll. Yonent bi de nañu ko jox àqam, nañu ko jox wàllam ci jaamu Yàlla. Kon nag ab jullit war na fexe ba lan? Wut kaamilu alquran, teg ko fu set, teg ko fu laab, teral ko. Léeg-léeg mu laab ñëw xool ko, bu ci mënee jàng moo gën, bu ci mënee jàng xam lu muy tekki moo gën. Bu loolu amul yépp, mu xam ne waxu Yàlla la, mu xam ne ci boromam la bàyyi ko, mu xalaat ci, waaru ci. Loolu itam ak jaamu Yàlla la boo xam ne bi ëllëg.
Da nga fekk mu nekk tuyaaboo àllaaxira, Yàlla fay la ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: "Utiitu xamsan lam yu'tahunna ahadun min al anbiyaai qabli, nusirtu bi ru'b masirata shahrin, wa utiitu mafatiha al ard, wa ju'ilat li al ardu masjidan wa tahura, wa ju'ilat ummati xayra al umam, wa utiitu shafaa, wa kaana nabiyu yub'asu ila qawmihi xaasa, wa bu'istu ila nnaasi aamma." Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: jox nañ ma juróomi yëf yoo xam ne musuñu ko jox kenn ci yonent yi ma jiitu woon. Maanaam may nañ ma juróomi may yoo xam ne musuñu ko may benn yonent ci yonent yi ma jiitu woon. Ba ci njëkk mu ne: nusirtu bi ru'b masirata shahrin. Mu ne dimbale nañ ma ci lan? Ci tiital noon ba may taseet ci xeex, ci fekk te fekk dajeeguñu, sunu diggante mat na doxu weer. Yàlla sànni ragal ak tiit ca xolu noon ba te fekk taseeguñu. Loolu man rek la ko Yàlla masa may, musu ko may ab yonent. Maanaam di dajeeg sa noon nar a xeex ak moom, dajeegu leen, seen diggante mën na doxu weer, Yàlla sànni ca xolu noon ba tiit bam ragal la, mu mel na ka am nga victoire te dajeeguloo ak moom. Nee na loolu man rek lañ ko may, musuñu ko may ab yonent bu ma jiitu woon. Mu ne benn bi, wa utiitu mafatih al ard. Mu ne itam may nañ ma lan? Caabi suuf. Maanaam suuf itam dafa tëje woon, waaye man lañ ko ubbi lépp, mu nekk lan? Lépp lu ci nekk ci njariñ, lu ci nekk ci wërsëg, lu ci nekk ci xéewal, ubbil nañu ma ko, ubbil nañ ko sama xeet. Benn bi mooy lan? Mu ne wa ju'ilat liyal ardu masjida wa tahura. Mu ne itam suuf yépp def nañ ko mu nekk jàkka, nekk lu laab, te fekk na loolu it musuñu ko may benn yonent. Am na ñu daan jaamu Yàlla ci ay béréb rekk la daan wére, fokk ñu dem ba foofa. Man nag suuf yépp, dun bi yépp defal nañ ma ko mu nekk jàkka, nekk lu laab. Moo tax mu wax ne ab jullit fu ko waxtu fekk, fu ko julli jote, na julli te xam ne jàkka la, na xam ne laab na. Loolu it man rek lañu ko defal, musuñu ko defal ab yonent. Mu ne wa ju'ilat ummati xayral umam. Sama xeet wi itam ñu def ko muy ngën ji xeet, loolu it man lañ ko defal. Bi ci mujj mu ne wa utiitu ashafaa. Mu ne ñu may ma itam am ramm. Ramm mooy tinu. Bi ci des mu ne wa kaana nabi yubaasu ila qawmihi xaasa wa bu'istu ila nnaasi amma. Kon boobu mooy juróomeel bi. Mu ne it ab yonent dañ ko daan yónni ci xeetam wala ci ay nitam wala ci réewam ñoom dong, waaye man dañ ma yónni ci mbooleem nit ak jinne. Nee na yi juróomi yëf man lañ ko masa may, man lañ ko njëkk may, musuñu ko may kenn ci yonent yi nga xam ne ñoo ma jiitu woon. Ci li yonent bi wax fi, duñ ci commenté dara, waaye bëgg nañ sànni ay leeral ci lu aju ci wax gi mu wax ne utiitu shafaa, joxeef na ma am ramm. Ramm dafa am ci jullit yi ñoo xam ne dégguñu ko. Ramm mooy tinu. Danga ci dégg ne kon man mi ñëw ci yow, nga tinu ma ci keneen, maag yow nun ñépp lott nañ, kenn kooka rek moo am kàttan ci bale, kooka mooy Yàlla. Bu dee fii ci àdduna, bu ma ñëwee ne dama bëgg nga tinu ma wala nga def intervention ci nangam, xam naa bi may wax loolu ne loola mënoo ca dara, mënuma ca dara, waaye mën naa am am na lu la kooko ruse wala lu dox seen diggante ci teraanga ba tax ma jaar si ci yow pour nga tinu ma. Kon nag bu dee ci alaxira, bu dee ci rammu ca kanamu Yàlla, nañu xam ne amul kenn koo xam ne am nga darajay dem ca kanamu Yàlla wala dem bés penc ca alaxira ngay yëkkate sa loxo naan kii sama ngóor la, nañu ko bàyyi te fekk mu yeyoo ñu mbugal ko. Loolu mënul nekk, loolu du ramm. Ramm mooy lan? Bu fekkee ne ramm am na niñ ko war a déggee, yonent bi li mu wax ne moom utitu shafaa, moo dina lan? Jox nañu ko sharia, jox nañu ko lislaam, moo mujj ci diine yi, moom la Yàlla gërëm, mooy itam diine ji mujj.
Ab yonent dootul wàcc ñëw gannaawam, téere dootul wàcc gannaawam, beneen diine dootu fi ñëw. Kon nag lii tax nit ki amam ramm mooy mu topp lislaam, topp sunna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon noonu lañ koy ramm. Waaye nekk ci lu neex sa bakkan, beddee nga yaakaar ne am na kuy ñëw pour tinu la wala pour ramm la, loolu itam wuute na ak sunna, wuute na ak alquran, wuute na ak sharia. Kon daal ramm, bu fekkoon ne ki nga yaakaar ne daf lay ramm yorewul mbir yi, ndax yaa wax ne ramm, ramm mooy tinu, kon ndekete moom mënul dara. Bu mënoon dara, yëf yi day nekk ci loxoom. Waaye comme tudde nañ ko ramm te mooy tinu rek, kii tinu mënul dara, am na keneen ku mu yaakaar pour dem ca moom pour mu tin la. Kon itam nañu dégg mbir yi, dem ba yowmal qiyaam am ku ñëw firi parasolam naan kee sama ngóora, loolu amut, waxu caaxaan la ak koo xam ne dafa bëgg a topp bakkanam. Loolu itam lu mat a bàyyi xel, lu mat a leeral la. Kon daal ñu xam ne ramm daal mooy bu ma la digalee yiw, bu ma la orienté, bu ma la yaree, jàngal la, wax la li Yàlla bëgg nga jaar ci, kon loolu mën na nekk ramm. Waaye du ñu dem ba àgg foofa kenn di fa ramm wala kenn di fa tinu. Bu ñu la waxee lii nag, léeg-léeg am ku lay wax ne ànd ak ku ñuy rus de baax na, fekk boobu dafa bëgg a comparer àdduna ak li fi dox, ñu tudde ko maandu, ak àllaaxira gi nga xam ne Yàlla moo fay àtte ci dëgg ak ci maandu. Ndaxte fii mënees na fi labaje, mënees na fee tooñ nit, ab saay-saay sax mën na fi tinu ku baax, erreur mën na fi am, kii àtte mën na juum, yii yépp mën na fi am. Kon nag ànd ak ku ñuy rus mooy lan? Bu dee ci àllaaxira de, bu dee ci sharia, ki ñuy rus mooy ki teg tànkam ci siraatul mustaqim. Waaye ku topp bakkanam, waaye ku am mbooloo, waaye ku am daraja, wala ku bari ñu ko topp, tax nga yaakaar ne ku ñu rus la, mu mën dara fii ci àdduna, nga yaakaar ne ëllëg bés penc ci yëf yi noonu la mel. Déedéet, njuumte la. Kenn warul comparer fii ci àdduna ak yi fi xew ak yay xew ca kanamu Yàlla mi nga xam ne mooy ahkamul xaakimiin, moo gën a mën a atte, wala moom rek mooy atte ci dëgg te du def erreur, te ku nekk loo yeyoo dana la ko jox. Kon nag nañu seetlu yëf yi, nañuy firi itam baat yi, bañ ci naxe, bañ ci exploité kenn itam, ndaxte mbir yi daal lu ci waay di def, bu demee ca kanamu Yàlla dana fekk mboolem lu mu defoon te danañ ko ko fay ba mu mat sëkk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: "Utiitu 70,000 min ummati yadxuluuna aljanna bi xayri xisaab, wujuhum kal qamar laylatal badr wa qulubuhum ala qalbi rajulin waxid, fastazadtu rabbi asa wa jalla fasaadani maa kulli waxidin 70,000." Ci bi xadis, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: may nañ ma 70,000 ci sama xeet ñoo xam ne ñoom dañuy dugg aljanna te kenn du seet seen mbir, kenn du leen régler, te ñu rafet lañuy doon bu boobaa, ndax seen xar kanam ya ma nga mel na ko weer bu amee 15 fan. Ne boo leen seetee ñoom ñépp, seen xol ya mi ngi mel ni xolu benn waay, maanaam ñoom ñépp seen xol mi ngi nekk benn xol boo xam ne bii dafa wéetul Yàlla lay doon. Waaye war nañoo dégg itam xadis bi, koo xam ne ki day dugg aljana te kenn du ko xisaab. Yonent bi pour wane sant Yàlla ak teraanga ji ko Yàlla defal, mu ne bi mu amee bi lii amee, dama sàkkuwaat ci sama borom mu dolli ma, ndaxte 70,000 rek ci sama xeet dugg aljana te kenn du leen xisaab, bëgg naa lu ëpp loolu. Bi mu ñaanee borom bi, borom bi tabaraka wa taala mu ne dolliwaat na ma, kenn ku nekk mu dolliwaat ca 70,000. Waaye naka ngay déggee xadis bi? Ah, yonent bi lim bii mu lim, waxut kenn ne ca la bokk, yow xamoo ca nga bokk wala déet. Kon nag lan moo la war? Fexe caa bokk. Naka nga cay bokkee? Fexe topp li Yàlla indi, fexe topp sunna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, fexe bokk ci xeetam.
Ndax amaana lee bu ëllëgee nga bokk ci ñii. Waaye nag képp ku topp bakkanam, képp ku teggi tànkam ci sunna, képp ku bàyyi ndigali Yàlla yi, képp ku nuur ànd ak bakkanam ak saytaane nekk ci lu ko neex, na ko wóor ne lim bi bu fekkoon ne limu àdduna yépp la itam moom bokku ci, ndaxte luwaa yi am na ba pare, Yàlla wax na li mu bëgg, wax na li mu bañ. Kon nag lii ñaaxaate rek la pour nit ki baax, pour nit ki nafar dundam, pour nit ki tege ci siraatul mustaqim, pour nit ki xam ban daraja lañu jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ngay askanoo ci xeetam, nan nga war a góorgóorloo ba bokk ci ñii. Lii rek la xadis bi di tekki, waaye tekkiwul ferenk laayu wala nga yaakaar moomale ko kenn, te yonent bi tuddul kenn koo xam ne ki bokk na ci lim bi mu wax ne danañu dugg aljana te kenn du leen réglé, waaye xam le na ne ci xeetam la bokk. Kon nag góorgóorlu bokk ci ñi baax ci xeetam, ndax bu ëllëgee nga bokk ci ñii. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: "U'tiyat ummati shay'an lam yu'tahu ahadun min al umam, an yaqulu inda al musiba inna lillahi wa inna ilayhi raji'un." Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne sama xeet bi may nañ ko lu ñu mayul, lu ñu musul may kenn ci xeet yi nga xam ne ñoo jiitu woon. Loola mooy lan? Mu ne mooy ku ci musiba dal, ku ci nattu Yàlla ñëw ci sa kaw, nga wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bu sa alal yàqo, bu sa mbokk dee, bu sa doom dee, bu sa xarit dee, ak lépp lu la mën a dal, nga bay ñorle woo dara, di def commerce mu yàqu, ne yi yépp nga xam ne nattu la wala musiba wala fitna bu bàyyi ko ci Yàlla, lu ci dal ab jullit rek ci xeetu Muhammad, lam cay teg mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Nun daal ci Yàlla la ñuy dellu, nun daal ñeel nañ Yàlla. Li nga xam ne moo ma dal itam mooy li neex Yàlla, te nun ñépp sax ëllëg dañuy dellu ci Yàlla. Kon nag nim def rek ni la, lim def itam mooy li jub. Kontaan naa ci, gërëm naa ci. Yonent bi mu ne lii sama xeet lañ ko may, waaye mosuñu ko may benn ci xeet yi nga xam ne ñoo jiitu woon. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: "U'tul ajira ajrahu qabla an yajifa araqu wa a'limu ajrahu wa huwa fi amali." Gis nga, waxoon naa fi ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyiwul dara loo xam ne jamono dana ko indi, nit ñi soxla ko, lu dul àdduna ca, lu dul wax na jullit lan la ca war a def. Te xadis bi, mbooleem ñiy woote di def ay syndicat, di wut ay loi ci diggante ñiy liggéeylu ak ñi leen di liggéeyal, ak lañu leen di fay ak seen àq ak lañu leen amel, bi wax ba léegi àdduna àggagu ci, ba léegi jotaguñ ci lislaam, ba léegi jotaguñ ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lan la wax? Mu ne ki ngeen d'accord ak moom sant ko liggéey, na ngeen ko jox àqam, na ngeen ko jox payam, na ngeen ko jox tontam balaa ñaqama feri. Seetal bi wax. Kon naka ngay dégge koo xam ne ki exploité nit, jël ñaqam ak effortam, fexe ba mu liggéeyal la, nga di ko wëkk-wëkkee, doo ko fay, doo ko jox àqam? Loolu day wuute na ak lislaam, wuute na ak gëm Yàlla, wuute na ak sunna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Utul ajira ajrahu qabla an yajifa araq. Ki ngeen di liggéeyloo, na ngeen ko jox payam, na ngeen ko jox àqam balaa ñaqama feri. Mu teg ci ne wa alimu ajrahu wa huwa fi amali. Gis nga it, liggéeyloo nit ba mu engagé di liggéey te xamut ñaata nga koy fay ci liggéey bi, loolu itam du yoon. Yonent bi ne waxtu wa muy jëf, na xam bu jeexalee ci jëf ji lan lañ koy jox. Léeg-léeg nga gis ku engagé nit muy liggéey, liggéey ba liggéey ba jeex te xamul ñaata lañ ko ciy jox. Loolu it lu wuuteeg sariya la, lu wuuteeg lislaam la. Kon gis nga ne jullit yi soxlawuñ syndicat, soxlawuñ kenn kuy dox diggante liggéeykat bi ak ki muy liggéeyloo, lu dul lan? Gëm Yàlla rek mooy nekk seen diggante, nekk jullit rek mooy nekk seen diggante. Bu ko defee, kenn ku nekk ñu jox ko ak xam, kenn du ci jéem a nax sa moroom. Lii day bu ñu ko defoon, jàmm rek mooy am ci diggante ñiy liggéey ak ñi leen di liggéeyloo. Parce que kiy liggéey bu xamee liñ koy fay, Mu jaral ko ko, mu d'accord ci, mu wóor ko ne buy jeexal, buy àggal liggéeyam, ñu fay ko ca saasa, ndax yonent bi wax ne balaa ñaqama feri. Kooku kon kenn warul yore xaalisam gannaaw bi mu joxe effort am, joxe ñaqam, liggéeyal la, buy jeexal rek war nga ko fay. Kon ma ne bu ñu dellu woon ci lislaam, bari na ay problème yoo xam ne kon danañu teqale ko ak moom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: azamu nnaasi hamman al muminu yahtamu bi amri dunyaahu wa amri axiratihi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne nit ñépp ñépp, ki ci ëpp itte, ki ci gën a am soxla mooy ab jullit. Lu tax? Ndaxte mu ne yahtamu bi amri dunyaahu wa amri axiratihi, ndax moom itte mooy mbiri àddunaam ak mbiri àllaaxira. Gis nga keneen ki gëmut Yàlla, moom àdduna rek moo ko intéressé, mbiri àdduna rek lay xalaat, lu mu yëngute itam pour àdduna la. Waaye yow mi ci boole nag mbiru àllaaxira, kon war nga am itte, war nga sawar, war nga taxaw temm, ndax ñaari teraanga nga bëgg, teraanga àdduna ak bu àllaaxira. Bëgg nga yéwénal mbiru àdduna, sa mbiri àllaaxira yéwén. Moo tax mu ne jullit moo war a ëpp itte, moo war a gën a am solo, moo gën a war a am taxawaay, ndaxte moom ñaari yëf lay taxawe, mooy àdduna ak àllaaxira. Te itam danañ ci dégg ne ndekete jullit koo gis mu tayeel wala sàggan wala yaafus, kooku déggul lislaam, nekkul jullit, toppul sunna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ndaxte bu fekkee ne gis nga ñi nga xam ne àdduna rek moo leen intéressé, nga gis leen ak seen itte ak seen activité ak seen taxawaay, nga gis ne duñu noppalu benn jamono, te li ñu bëgg fii ci àdduna ci teraanga, bëgg nga lu toll noonu, ba pare bëgg ci leneen loo xam ne ñoom amuñ ca soxla, muy àllaaxira. Kon fu ñu toll rek war nga nekk ca seen kanam, waratoo nelaw, waratoo toog, waratoo taxaw, waaye war nga fuñ la fekk rek yaa ngee sonn, yaa ngee def loo xam ne dana tax sa àdduna ak sa àllaaxira yéwén. Ci bi hadis itam yonent bi kon jàngal nañu ne àdduna ndekete jullit moo ci war a ëpp itte, moo ci war a gën a nangoo jàng, gën ci nangoo liggéey, ndaxte moom ñaari teraanga la bëgg, muy teraanga àdduna ak àllaaxira. Gis nga it ki nga xam ne àdduna rek moo ko intéressé, ki nga xam ne àdduna rek mooy itteem, ki nga xam ne gëmul leneen la ca des te mooy àllaaxira, gis nga ni dundam gàtte ak ni mu xate, ndaxte dund moom yàggul, àdduna yàggul. Kon nag ki dundam yem fii ci àdduna, moo tax itam ku ciy toppatoo dara wala nga bëgg mbir melul noona rek, nga daldi rey sa bopp wala nga xaru, ndaxte yaakaaroo leneen. Fii rek nga yaakaar, lii rek nga gis, lii rek nga gëm, lii rek nga xam. Jullit nag bu fi baaxul wala menn mbir melul ni mu ko bëgge woon it, mu gëm Yàlla rek daldi sababluwaat, ndaxte am na lu koy xaar ëllëg moo ëpp solo. Moo tax itam jullit du xaru mukk. Jullit bu gëm Yàlla du xaru, ndaxte xam na ne moom bu fi baaxul wala bu fi sottiwul, am na lu koy xaar lu gën a am solo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: azamu nnaasi xaqan ala al mara zawjuha wa azamu nnaasi xaqan ala rajul Ummu. Ci bi xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi ciy xamle ñaar ñoo xam ne ñu am solo lañ ci dundu nit, moo di waajur wu jigéen, moo di kan jëkkër ci jabar. Mu ne ki nga xam ne moo gën a rëy ak ju mu yor ci jigéen, mu yoral ko kenn, mooy jëkkëram. Gis nga jëkkër fi mu la féete, war nga xam ne waru ko jaawale ak kenn, ndax ki ñu sant mu dëkkal la, dundal la, wodd la, ak loo am mu bàyyee la ko, ak bu fi jógee lim am nga am ci cër yaag say doom. Kii daal wax dëgg Yàlla yemut ak kenn ci nit ñi. Moo tax mu ne a'zamu naasi xaqan ala al mar'a zawjuha. Waaye itam ku góor itam war na xam ne mboolem ko xam ne am na àq jum ko yorel, war ko ko jox, ki ci jiitu mooy waajuram wu jigéen. Moo tax mu ne wa a'zamu naasi xaqan ala rajul ummuhu. Kon nag ci bi hadis, jabar war na ci fonk jëkkëram ba daanaka war na àgg ci buñ ko doon jaamu mu jaamu ko. Moom daal gannaaw bu defee service bi dox diggam ak boroomam, Ki ca topp ci mboolem ñi des ci nit ñi mooy jëkkëram, waru ko yemale kenn, waru ko yemale lenn. Ne ku góor ki itam, diggam ak waajuram wu jigéen, li mu daj ci moom, fi mu jaar ak moom, li mu sonn ci moom, bu fekkee ne dem na be léegi mu sàggane ko wala li ko war ci moom defu ko, kooku itam def na musiba, ndaxte daal li mu sonnoon ci moom bari na, li mu daj ci moom metti na. Kon nag war na fàttaliku loolu moom it, gannaaw bu defee li ko Yàlla santoon ci jaamu ko, mu teg ci lan njekk jëme ci waajuram wu jigéen. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: azamu nisaai baraka aysarahunna muuna.